Mouhalim Info di groupe information générale internationale ba tax mboolem xew-xew buy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew, mën ngeen ko fekk ci sunu chaîne YouTube bii di Mouhalim Info. Doxantul ci YouTube bi nga tàppe Mouhalim Info. Bul fàtte nag abonné, bés cloche bi ci sa loxo ndeyjoor. Lii mooy waral dara dootu la raw ci liy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa Mouhalim Info yëpp, ñu seen bokk Cheikhouna Fall moo leen nuyu, di leen ziare, di leen bal xaq te di leen bal, di ñaan suñu borom boo leen jéggal, di am mbégte baax di dajaat ak yéen suñu jotaay bi nga xamante ni moom lañ baaxoo ànd ak yéen, mu tudd seen jotaay Ndax xam ngeen ni. Ndax xam ngeen nag ñu koy defee ci Mouhalim Info, di ziare waa Mouhalim Info numéro 1, numéro 2, numéro 4, numéro 5 ci groupe WhatsApp yi ak waa Facebook ak waa YouTube yëpp. Di leen fàttali ni tamit ñi ngi sàkku tout le temps ngeen di aimer, tey commentaire, tey partager, ndax loolu dana ci am solo bu baax, surtout abonné yi nag, day leen abonné bu baax, ndax loolu dana ñu gën a jàppale ñu am possibilité mën leen a andil maximum ci ay programme yoo xamante ni dana dëppoo ak seen bëgg-bëgg. Di fàttali tamit ni sponsor yëpp tamit ñu ngi leen di woo, macha Allah, képp ku bëgg a sponsoriser émission bi tamit ñu ngi lay xaar. Tey nag ñu waroon a wax ci lan, ci thème boo xamante ni wala benn boo xamante nañ ko tànn ci seen jataayu Ndax xam ngeen. Mbokk yi, mu nekk lan? Mbindeef boo xamante ni ci mbindeef Yàlla yi la bokk. Bi passé nag ñu defoon liñ naan métaverse, mu xawoon na bari coow lool. Moom métaverse moom noonu bari woon polémique lool. Ñi naan ay gént la, ñi naan mënta nekk, ñi naan mën naa nekk. Xalaa kul xaal mën naa nekk, mais du ñàkk danañ ci ñëwaat beneen jataay incha Allah. Tey ñu war a wax ci lan? Muy jiit. Mbokk yi, jiit. Tey ñu ngi leen andil jiit. Lan mooy jiit ak ay yenn ci ay jëfam ak la ca aju. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit, ndax xamoon ngeen ni jiit bari na ay xeet? Maanaam lu mat 2000 xeeti jiit ñoo ngi ci kaw suuf. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit, wala sax ndax xam ngeen ñaata tànk la jiit di am? Peut-être non. Mbokk yi, jiit juróom-ñetti tànk lay am. Mbokk yi, jiit juróom-ñetti tànk lay am. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni gennu jiit bi dafay composé woo ci juróomi xaaj, maanaam juróomi lem-lem lay doon, bu doon ay kii lay doon, ay foqaraat, maanaam ay yaxu dig ginnaaw, dañ naan lu mat juróom la ciy boole. Juróom yooyu noonu nag day daal di jeexee benn pusa, li naan ibra, benn pusa boo xamante ni moom lay jame, li naan fet. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit lu bari dangar la, maanaam lu doy waar la loo xamante ni mën na sax rey nit moom jiit. Mbokk yi, man mi xam naa ci dara. Temps yi nekkee daara ja dañu maanaam sax, wala sax ma posé ko question bi muy lan: ndax xam ngeen ni jiit mos na maa fet? Waaye mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit mos na maa fet? Temps yi daara ja dañ doon rëbb kaña noonu, temps yi dañ daan lekk kaña. Bi ñuy rëbb kaña, gis benn pax, ma jël sama loxo dugal ko ci biir pax mi. Maanaam loolu rek moo njëkk a nekk risque. Bi ma jëlee sama loxo dugal ko ci biir pax mi pour jàpp kaña gi, macha Allah, ñun nag dañoo am fit, pour jàpp kaña gi sama loxo, bi ma dugalee sama loxo, jiit ji fett ma. Bi ma jiit ji fettee nag, ma daw wiccax, daane kaña gi maat na ma, kon kaña mi ngi fi. Ñu comme maanaam lim ma fett, dama ci maanaam mbégte laa ko def daal. Pour que lan? Mbégte mooy lan? Mooy jiit, kon kaña gi ñuy seet moo ngi ci biir pax mi, fekk jiit la. Ndeysaan, mooy wiccax wiccax yu metti, xawoon na maa sonn jour boobu noonu. Kon jiit am na dangar bu wér a wér a wér wér wér. Man mii dama cee xam dara, dama ko dund. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni gisug jiit, maanaam jiit ak gisam, ab gisam dafa xaw a feebul, naka noonu ak déggam dafa xaw a feebul, dégg bi demeewul noonu, naka noonu tamit aw ak xeeñcu, maanaam xetam, comme buy xeeñcu dara, xet pour dara xeeñ ko moom it dafa xaw a feebul. Mi ngi mel ni ku soj nga xamante ni dara du ko xeeñ, comme noonu lay mel. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni gaawaayu jiit, maanaam buy daw, gaawaay bi mi ngi tolloog 20 kilomètres à l'heure, maanaam waxtu wu nekk lu mat 20 kilomètres mën na ko cee daw cib gaawaay. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiitkat dafay nëbbatu ci bëccëg gi, bu guddee mu daal di def ay anchitam, maanaam ay yëngatoom, ay xarakaatam, Ci guddi gi la koy def, bu ko defee bëccëg gi moom day daal di làqatu rek. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit ci ron doj yi lay nekk ak ci yenn désert yi ak ci foo xamante ni dafay xaw a tàng te du am jant, maanaam day tàng waaye nag day lëndëm, foo xamante ni day tàng ba pare lëndëm, du am ceeñeeri jant. Foofu la mooy fi nga xamante ni moom mooy bërëbu préféré am bi nga xamante ni fa lay faral di nekk. Ñu fàttali leen tamit dee leen aimé bu baax, tey commentaire, tey abonné, tey partagé mbokk yi, ndax loolu dana am solo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit ci boppam mën naa toog weer ak lu teg du lekk du naan, maanaam weer bu mat sëkk du lekk du naan. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni lenn ci xeetu jiit yi ñu wax li bi ma wax nii nag jiit yëpp la, mooy bi nga xamante ne mën na toog weer du lekk du naan. Mais ndax xamoon ngeen ni jiit yi jiit waaye yenn ci xeetu jiit yi am na ci yoo xam ne mën nañoo toog 2 at duñu lekk, waxuma nag naan, mais 2 at duñu lekk. Ndax xamoon ngeen loolu mbokk yi? Déedéet déedéet. Ñu ngi fàttali sponsor yi tamit heure bu ñëwee ay partager, aimer. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit dafay tëb comme ni nga xamante ni noonu la yeneen mala yëpp di tëboo? Mbokk yi, moom nag ak tëboom ni muy demee mooy ki nga xamante ni mooy bu góor bi moom mooy rëbb bi bu jigéen bi, maanaam moom mooy wëri bu jigéen bi ba gis ko. Bu ko gisee nag dafay def ay provocation, maanaam daf koy provoquer liñ naan jonge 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 jonge. Bu dee ci nit jigéen lañ koy gën a séentoo daanaka, moom it xëy na du ñàkk dees na ci ñëw benn bis ci tem, mais ci jigéen lañ koy séentoo. Mais bu dee ci bii nii nag naan jiit, moom ci góor gi lañ koy séentoo, maanaam ku góor ki moom mooy def ay manière am provoquer ki nga xamante ni mooy ku góor ki, ku jigéen ki. Mbokk yi, ndax xam ngeen ni ginnaaw ba ñu seqee ba pare ñaari jiit yi, bu góor bee bu jigéen bi, bu ñu sëyee ba pare, ndax xamoon ngeen ni bu góor bi day daw? Lu tax muy daw mooy bu jigéen bi saa yu sëyee ba pare rek lu bëgg lu dul rey bu jigéen, rey bu góor bi wala mu lekk ko, da koy rey wala mu lekk ko. Kon loolooy tax bu sëyee ba pare rek day daal di daw, ndax fu mu ko jàppee rek daf koy daal di rey. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit dafay ëmb 2 weer jàpp 8 weer, maanaam 2 weer jàpp at ak genn wàll, loolu lay ëmb, macha Allah. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni am na ay jiit yoo xamante ni dañuy jur ti duñ def rapport sexuel, maanaam duñu seq ba pare, duñu seq ak góor ba pare di jur. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit du nen, bokk ci nen, xëy na nuroo nañ yooyu, bokk na ci, xaw naa nuroo gaam bi nga xamante ni dañuy nen wala xeet bi nga xamante ni dañuy nen, waaye moom nag heureusement du naan, du nen, day daal di jur. Moom jiit du jur, du nen, waaye day daal di jur. Mbokk yi, ngeen di partager tey aimer, tey commentaire, tey abonné. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit bu juree ba pare doom yim jur dafay weex tàll, donte gis nga ko ni mu am yenn melo, mooy doomam bu koy doog a jur day weex tàll, macha Allah. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni jiit ginnaaw bu juree ba pare doom yépp daf leen di, maanaam doom yi dañuy yéeg ci kawam, maanaam doom yépp dañuy njëkkante yéeg ci kawam. Du moom moo leen yéegal de, du moom moo leen di yéegal de, mais ñoom ñooy yéegal seen bopp. Lu tax? Mbokk yi, laaj am solo. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen lu tax bu jiit juree ba pare doom yépp daw yéeg ci kawam, nekk fa lu mat une semaine yoo xamante ni duñu wàcc? Ndax xamoon ngeen lu koy waral? Peut-être déedéet. Li ko waral mooy dañuy bañ seen yaay jooju noonu lekk leen, ndax mën na leen a lekk, mën na leen a rey tamit. Loolooy tax buñ leen jure, buñ juddoo rek day daal di daw, suñ borom day daal di def ci ñoom kiimtaan boo xamante ne dañuy xam loolu noonu, daw yéeg ci seen kaw yaay nga xamante ni ci kaw lañ naan ñàpp pendant une semaine. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni ñaari jiit yuy xeex amul daw de, amul daw, amul ragal, wallaay waaw waaw. Ñaari jiit yuy xeex mbokk yi, dee rek, dee rek moo leen tàqale. Kenn ki day dee rek, kenn ki dem, wala nit jaar fa wala am lu leen tàqale. Mais comme xeex ba sonn kenn ku nekk dem, non non, jamais. Kenn ki day dee rek, keneen ki doog a dem. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen dunduk jiit ñaata la? Maanaam jiit bu fekkee ni reyee su ko dóoree su ko dàll comme niñ ko baaxoo gis fii, moom gaaw nañ loolu ci dóor dàll. Loolu lépp bu ci amul mbokk yi, ndax xam ngeen ñaata lay dund? 2 at jàpp 10 at. Maanaam jiit day dund 2 at ba 10 at.
Kon 2 at mooy gën gaa néew ci li muy dund bu fekkee nattu bi Yàlla ñëwul ci kawam, mooy accidentellement mu faatu, lu demee ne ko ñu dóor ko daal comme ni ngeen ko baaxoo, wala birig dal ci kawam, wala oto, wala la demee noonu. Bu dee dee nii rek comme feebar nii rek de, boobaa kat mën naa dund 2 at ba 10 at. Am na sax ñeneen ñu wax ni mën naa dund ba 25 ans, maanaam 25 at, waaye daal li gën a wóor mooy 2 at ba 10 at. Mbokk yi, dama fi bàyyi benn laaj nag tey moom. Jiit ak niñ ko gisee nii yëpp te ñu wax ni yu ci bëree bëree bëri ci yooyu noonu dafay dagan a lekk, may laaj moom jiit mii nii ndax dagan nañu lekk ko wala daganul ñu lekk ko ci lislaam, ci chariatul islam yi. Mbokk yi, kon foofu mooy fi nga xamante ni fii lañ yemale seen jotaay bi. Di leen fàttali rek ni ngeen abonné tey commentaire tey partagé. Seen mbokk Cheikhouna Fall la woon, Mouhalim Info, di leen jaajëfal bu baax, di wax ne tamit sponsor yi tamit képp koo xamante ni am na yéenay bokk ci rek mu daal di ñëw. Beneen li ñu leen fàtte wax tamit mooy xam naa dañuy wax ni fii ak un mois incha allah dañ koy yemale rek ci YouTube bi, bañ di ko jàllaleeti ca groupe ba, wala lien bi rek la ñuy daal di dugal ci groupe ba noonu, nga xamante ni dootuñ dugalati vidéo yi, audio yi ci groupe bi. Ndax loolu li ñu ci jublu mooy dañuy bëgg kat dooleel chaîne YouTube bi, ndax loolu danañu permettre projet yi ñu am ci Mouhalim ñu mën ko matale. Kon ñi ngi leen ciy jégalu bu baax tamit, donte nekkul lu ñu neex, waaye nag ñi ngi koy jégalu. Ah, jërë ngeen jëf, seen mbokk Cheikhouna Fall, Mouhalim Info.